Jërë ngeen jëfati ci ànd beeg ñun saa su nekk RFM. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak liggéeykat yu collectivité territoriale yu Sénégal, ay weer a ngi ñu ne ci grève, waaye daa mel ni dakkal ni nanu ko, ndax jëwriñ yanu bootu ñoo ànd maase ci ne faykat ya nanu daal di wàccoog lanu warloo ak ñoom. Moo waral seen moo door ñu tegandi ko ci suuf fii léegi 10 ci fan ñu ne ngir xool ndax kilifa yi loo leen wax daanu ko doxale. Lu ko mooy ñu delloo buum ca boy boy ga. Tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon. Administrateur apostolique bu diocèse bu Saint-Louis, moom dirigeant di kilifa yi lay sàkku ci ñoom, monseigneur André Guèye, ñu gën a xar seen tànk tubéy ci taxawal politique yi xëy di wàllu emploi yu wér yoo xamante dina mën a téye gune yi file, moo gën ñu jël gaal yeeg musiba yi cay topp. Loolee mu ngi ko xamle ci jamonoy ndaje mi di session ordinaire 2023 2024 bu conférence épiscopale Sénégal, Mauritanie, Cap-Vert, Guinée Bissau séq ka. Njiitu réew mi, président Sall, nga ci diwaanu Saloum. Ngan gi bokk na ca la mu fa daal di yëkkati ni xibaar bu neex ñeel waa Saloum mooy enveloppe bu 1000 milliards, 1000 milliards ngir yokkute diwaan ga. 12 ci secteur la soxal loolee nepp enveloppe. Ci technique bi Abdou Thiam, digital gi Maysa Mbaye. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Dañuy tàmbalee xibaar yeeg wàllu yoon ak interpellation di woolu gu yoon woolu oustaz Oumar Sall. Jamono ñu wax ak yéen mu ngi ci garde à vue ci division spéciale cybercriminalité. La ko waral di kàddu yoo xamante yëkkati na ko jëmee ci wàllu tarixa tijaan ak wasifa geeg defin wi wàllu xadara gi. Loolu nag la yoon di sàkku, lu waral wax ak jëf ju ni mel. Xibaar yi bokk na ci it mbiram Baye Fall bi nu faatoon ca Touba Mbacké. Juróom yeneen ñu ne mandat dépôt, maanaam ñu nu sërëxal ci kaso bi. Juge d'instruction deuxième cabinet tribunal grande instance bu Diourbel moo ko daal di def. 10 kon ci ay doomu aadama yoo xamante ni boobaak léegi ñu ngi ci kaso bi ginnaaw paatuk kii di Baye Fall boobee ca googeeg diwaan gu tedd Touba Mbacké. Leneen ci xibaar ak RFM ñeel wàllu grève bi collectivité, collectif interministériel agent administration Sénégal nekkoon boobaak léegi. Ñoom nag fas nañ yéene 25 novembre ñu wàcc ci mbedd mi di sàkku ci fànn woowee autorisation ci déposé nañ ko ci taabalu kilifa yi. Agent yooyu nag, ñu fàttali rek ne lu ñu bëgg mooy ñu daal di lawal ba ci ñëpp indemnité de logement yi. Leeral li kenn ci ñoom moom mooy président collectif bi, Oumar Dramé. Ñu déglu ko Jo Maron.
Doxum ñaxtu boobu nag dinañu permettre ñu réunir travailleurs interministériels yu nekk au niveau central comme déconcentré, te aussi duñu dàq lëkkaloog suñu yeneen naataango yi nga xam ne dañoo nekk ci même situation que interministériels yi, pour wone suñu mécontentement, wax état du Sénégal mu saafara jafe-jafe yi nga xam ne tënk nañ ko suñu différentes plateformes revendicatives nga xam ne mu ngi tourner autour généralisation indemnité de logement, fexe aussi prime de prudence chauffeur yi ñu fay ko, ak statut contractuel yi nekk ci ministère yi, fexe ñu saafara ko ak seen avancement. Beneen bi aussi mooy ñu fexe décret buy instituer décisionnaire yi au niveau de la fonction publique, ñu abroger décret boobu, parce que mënuñu comprendre ci même fonction publique mu am xàjjal ak seen entre fonctionnaire et décisionnaire. Donc su nekkee def nañu suñ marche ba état du Sénégal wootewul pour ñu waxtaan pour mu jéem a saafara suñu tawat, ñun semaine bu ci topp dinañ def lu ñuy wax grève générale ci fonction publique.
Mu nekkoon Oumar Dramé, mooy jiital collectifu liggéeykat yu administration bu Sénégal ci grève boobee ñu nekk ak it marche bu ñu nas 25 ci weeru novembre wi nu ne. Ci yooyu jamono seen i naatangoo yeneen yu administration bi, ñoom di ñi liggéey ci wàllu collectivité territoriale yi, daal di ajandi diirab 10 fan grève bu ñu nekk woon ay weeri weere ngi. Li ko waral di ñett ci ministre yu nu daal di bootu ñoo nangoo daal di fay la nu warloog ñoom. Sàkku nañ ci sax, joxe nañ ci ndigal jëm ci wàllu payeur yi ngir régularisation bi ci fànn woowee. Moo waral ni nu ko waxee yooyu liggéeykat yu collectivité territoriale ajandi grève bu ñu nekkee woon boobaak léegi. Ndiaga Diop la ñu ci àndal, président intersyndical bu liggéeykat yu collectivité territoriale yu Sénégal.
Ci lu génne nag mooy acte bu am solo bi nga xam ne mooy benn acte réglementaire boo xam ne ni autorisé les payeurs ñu procéder au paiement. Moom rek la ñu doon xaar. Donc acte boobu, n'est-ce pas, ñu ngi ciy liggéey pour que 4447 Agent certifié ñu mën leen fay nu mu gën a nu mu gaawee. Am na tamit beneen réglementaire boo xam ne ni moom day sécuriser le périmètre pour que ñu geler un peu les recrutements, pour que ñi nga xam ne ni ñoo bokk ci périmètre bi ñu bañ ci dolli keneen. Vu aussi que am na benn lettre circulaire boo xam ne ni moom suñu ministère bi moo ko war a jël, xam nga, invité exécutif locaux yëpp, maanaam maire yi ak président conseil départemental yi, ñu dem régulariser, maanaam jooyanti dossiers yi nga xam ne ñoo nekk en instance. Donc yooyu dossier toll ci 8432 ko ñu war ko jooyanti nu mu gën a gaawee. Beneen bi mooy loolu yëpp bu dajee, dañuy jëm ci signature ci benn protocole d'accord, n'est-ce pas, boo xam ne ni intersyndical bi ñoo ko seq ak nguur. Ñu xool nag ba xam ne wax dëgg Yàlla, comme ñoom ñu ngi def ay effort, ñu koy gis, comité technique bi commencé na liggéey depuis altine. Ñu dem bu ñu toogee tamit ba signé këyit gi, ñu ne nag intersyndical bi, n'est-ce pas, décidé na pour suspendre le mot d'ordre de grève pour délai wu 15 jours, maanaam 15 fan ci kanam.
Diwaanu Saloum, ginnaaw Kédougou, jot na moom it Sëri Thiam ci gan gi di njiitu réew mi, président Macky Sall. 1000 milliards la fa daal di diggee démb ci ndajeem conseil présidentiel ngir dig digalu 2024 2026. Juróom-benni secteur ajuwu ca. Président Macky Sall wax it ci fànn nag delloo ay téeméeri téeméeri hectare ñenn ci ay collectivités territoriales ci wàllu suuf bi. Kon nettali soxna Fatou Mbow.
Investissement wu 1000 milliards la ñu daal di programmé ngir suqali région bu Kaolack ci yenn ci ay secteur d'activité. Mu nekk annonce njiitum réew bi Macky Sall, di sàkku ci ministre concerné yi ñu daal di baral seenum loxo.
Une enveloppe de 1000 milliards de francs CFA. Le programme a l'avantage.
Programme boobu dafa am solo lool, moo tax sax may woo ministre bi yor mbirum koom-koom bi ak finance bi, mu fexe rek nu mu xoolaatee bu baax a baax yëngu-yëngu ndaw ñi. Waaye nag soxla na ñu gën a renforcer waat loolu ak koppar boo xam ne dina tax ñu suqali sport ak mbirum moto Jakarta yi.
Informel des moto Jakarta à Kaolack.
Jafe-jafe ñeel wàllum assainissement, tabax yoon yi ak yeneen nekk lu soxal njiitum réew bi Macky Sall ci diwaanu Saloum, tax ba ñuy xamle ne dinañ ci indi ay saafara nu mu gën a gaawee.
Faudrait réarticuler les enveloppes.
Faw ñu xoolaat enveloppe boobu nga xamante ne moom la ñuy wax nii, ndax Kaolack il faut ñu jële fi assainissement bi. Loolu nag priorité la ci conseil présidentiel bi. Xam naa aussi mbirum cadre de vie dafa am solo. Faw nag ñu fexe taxawu askan wi ngir cadre de vie boobu population yi mën ko am ci communes yi nga xam ne ñoom ñu nekk ca Kaolack.
L'amélioration des communes de la région.
Mu daal di xamle itamit ne dinañ wàññi yenn ci ay hectares terre ca université bu Sine Saloum, naka noonu tamit ca base militaire yi, ndax ñu ngi koo yokkal collectivité territoriale yi.
900 hectares pour une université. Ce n'est pas le moment. Ma décidé ñu delloo genn wàll gi collectivité yi ak population yi. Ñuy wax aussi à Ngathie Naoudé, il faut ñu wàññi ko de moitié, au lieu de 600 hectares, qu'on revienne à 300 hectares maximum.
Conseil présidentiel bu développement daal dinay dajale nag autorité locale yi, administrative yi, étatique yi ak ñi nekk fii ci diwaanu Saloum ci jafe-jafe yu jàmp te mu soxal leen loolu. Fatou Bo, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Fatou Mbow. Président de la République bokk na ci la mu fa diggee ñeel waa Kaolack tabaxu benn sphère ministérielle ci diwaan ga. Ci fànn woowu sàkku na ci jëwriñam ñu baral ci jéego yi. Wax na fa it tabax incha Allah gu grande mosquée ba tey bu diwaanu Kaolack. Tukki bi ci anam yu dëppoowul ak yoon ak kàddu yu kilifa gi nga xamante ni mooy administrateur apostolique bu diocèse bu Saint-Louis, Monseigneur André Guèye. La mu bëgg ci kilifa yi di njiiti réew yi, Sénégal nga ca Guinée Bissau, Cap-Vert, Mauritanie, mooy ñu def seen kem kàttan ba politique gi ci wàllum xëy daal ñu tëral ko ci anam yi gën, ba gune yi di bañ di jël gaal gi di dem bitim réew ak di ca loru. Gune yi itam xam valeuru bakkan, bañ di ko saax-saaxee ci géej gi. Mu ngi ko xamle ci jamonoy ndajeem session ordinaire 2023 2024 bu conférence épiscopale bu Sénégal séq ak Mauritanie, Cap-Vert, Guinée Bissau ca Saint-Louis. Monseigneur André Guèye ak Ousseynou Diop.
Ci gannaaw bind nañu ab bataaxel ndax vraiment o kilifa yi, kilifa réew mi, ñu continuer seen programme yi ndax ndaw ñi mën a am xëy fii, mën a tekki fii. Ndege defe naa bu ñu obligé dem, amul feneen fi nga xam ne nit mën na fa am bànneex, am féex fu dul réewam. Xanaa dem bi moom ñàkk pexe la. Yàlla nag mooy maye pexe, waaye nañu def sunu këm kattan ndax xale yi mën fi am lu ñuy jàpp ba matali, en tout cas fekk seen soxla yi. Njaboot yi itam nañu xam ne ñaax xale yi ci danger yi, parce que bëgg a tekki jarul ngay def yenn yi nga xam ne daf lay lor. Dundu nit ki yemul rek ci am-am, ci xaalis, ci alal, déet. Loolu day yombal, waaye waruñu ko méngale ak dund gi moo ko weesu.
Kàddu yu am solo tukkee ci monseigneur André Guèye. Commerçant yi nu yëkkatee woon marché Sandaga fii ci Ndakaaru, ñenn ci ñoom dañoo dellu lalaat fañ leen jële woon. Li ko waral mooy amuñu pexe beneen fañ leen yóbbook anam ya fa amul ak njarte. Perte yi ci wàllu koom waral daal lalaat gi foofee ci Sandaga. Reportage soxna Ami Ngom.
Ruqu disket nekk ci marché Sandaga. Ci buntu bi ñu gis ay jaaykat yuy dem ak dikk, ci seeni mbagg ay yére yu ñu wekk, ñenn ñi teg seeni njaay ci suuf. Pape Demba Keita, ñu fekk ko mu toog, jël ay dàllam teg ko ci ab oto bi ñu gaare, di ñu xamal ana lan moo waral mu dellu si ci bile marché.
Boo gisee nag ñu dellu si waat fii, amuñu feneen fuñ jëm, parce que nit ku nekk boo xëyee am lu la war, nga war a joxe lekk, joxe naan, am njaboot boo war a dundal. Kon yaakaar naa ne boo xëyee di nga fexe loo am loo leen jox.
Lu ko soriwul dara, Ousmane Dian di waxtaan ak ñenn ci ay jaaykat, ci seen xar kanam ñu mën caa liir ab naqar. Moom mi li di ñaawlu jële gi nga xamante ne jële nañ leen ko foofe ca Sandaga te joxuñ leen fenn fu ñu mën a dal.
Boo koy jëlee fenn, daa am foo koy teg quoi.
Li jano ak yooyu les commerçants, ay garab yu ñu samp li nu mel doon la nga xamante ni ñoom jaaykat yi mënuñu ko wanaasu.
Lii nii rafetul ba yëkkati ay nit, faat ay bakken pour dundal ay garab. Bakken moo gën a fort.
Ci avenue Émile Badiane, Koumba Diallo di ab jaaykatu tissu di nu xamal perte bi nga xamante ni am na ko ci lu jógee ci bile opération de déguerpissement.
Fii laa doon teg di jaay, ñu ñëw nee nañ duñ fi toog, toj suñuy bagage na yàqal rek, kenn xamul nu mu toll. Wër Yàlla xam na ko mi na ëpp na 10 000 5.
Xadilu moom itam di ab jaaykat, la mu bëgg rek moo di ñu gën a organiser waat bile marché.
Monsieur le maire dafa waroon bi nga xamee ne xale yu góor yi débordé nañu, mu ñëw organiser ko ba ñu wàcc tali bi, mu teg leen ku ne teg boo xam ne day normal, ñu bañ a baare ñuy jàll, ñu baare ñu forcé wërsëg.
Yenn ci ay yoon ci Dakar Plateau, ñu jëlee fa ñi nga xamante ni ñoo di marchand ambulant yi. Li nu mel jur ab gàllankoor jëm ci commerçant yu marché Sandaga, ndax ba jamono jilee amuñu fenn fa nga xamante ni mën nañ faa jaayee.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllu politique ak candidat bu parti PUR bi tegaat ci taabal ji coowal suufas Ndengeleer, Alioune Mamadou Dia ma nga fa woon. La mu bëgg ci état Sénégal, mu ne mooy mu daal di régler, saafara na mu gën a gaawee boobu réeróob suuf ñeel Ndengeleer. Aliou Mamadou Dia, ñu teewlu kook soxna Ndeye Mati Dieng.
Li ma mën a wax bi ma defee tournée bi ci département bi mooy sunu mbokk sénégalais yi sonn nañ, war nañ leen a gestu, war nañ leen a taxaw, war nañ liggéey pour ñoom. Bi may wax problème mu foncier bi, waroon naa wax waxu Ndingler, parce que dem naa ba Ndingler seeti chef de village bi, seeti waa Ndingler pour xam exactement problème bi nga xam ne moom la ñu am foofu noonu. Muy loo xam ne lu tiis la, parce que bi ñu demee seeti chef de village bi, muy góor gi Abdoulaye John, mu wax ñu lu ama am solo, taxawaay bi nga xam ne moom taxaw na ko pour xeexal askanam, pour xeexal communauté am, parce que jàpp na ne suuf soosu ñu am te ñu bëgg ko jël ci seen loxo mooy seen patrimoine bu gën a important boo xam ne ñoom am nañ ko, parce que jàpp na ni seen avenir u doom, seen avenir u njaboot, avenir u communauté bi ci suuf soosu la nekk. Donc ñu war leen a xeexle, war leen a jàppale ba ñoom ñu jotaat seen ay suuf, liggéey ci li nga xam ne moom lañ doon liggéey. Loolu mooy yoon.
Aliou Mamadou Dia, candidat bu PUR, nekkoon ci ngan ci département bu Mbour. Coordination départementale Benno Bokk Yaakaar Dagana, ñoom ñoo addu ci kàddu yu Souleymane Jules Diop ak Abdoulaye Bibi Baldé. Joxuñu ko daanaka solo genn gi yooyu kàddu jëm ci Amadou Ba, ndax ñoom la ñu jàpp, ñoom ñooñee waa Dagana, mooy Amadou Ba ay candidat bi war ci place bi war ca. Li koy wane mooy bu keroogee élection yi ñu ne premier tour lay jàll. Dañu ciy déglu njiital boobu coordination, Abou Ly ak Mamadou Diagne.
Ko gémminam na ci du wax jàmm. Ñooñu dafa am lu ñu nekkoon, nekkatuñu loolu, moo tax ñuy wax loolu. Maanaam ko gémminam na ci du wax jàmm, parce que Abdoulaye Bibi Baldé moo yoroon poste, mais dégg ngeen jafe-jafe yi ñu doon am fii au commune de Richard Toll. Bourse yi nañu leen jox fii, mënuñ jël seen xaalis, moo tax ñu génne ko ci. Loolu moo ko merloo. Amadou Ba, gàcce ngaalaam Amadou Ba, meilleur profil te dana gagné incha Allah. Amadou Ba ñëwoon na fii ci Richard Toll, mais gis ngeen lu mu fi def. Am na mobilisation bu rëy bu ñu fi def, mais amul coow, amul dara. Mais ko gémminam na ci nag wala gisloo si bopp nangam nangam ngay jéem a nangam nanuñ gore. Waay ñun mosuñu raté fii depuis 2012. Dañu doon gagné fi. Ñaari commune la ñu doon perte, Dagana ak Bokkul. Mais Yàlla def na Oumar Sarr bi nga xam ne ku ñëw wax gaynde wàllu ñëw na, te wax dëgg Yàlla ñëw na, am na ñu njëriñ, am na lu mu yokk fi. Mais attention, Moutar Cissé tamit ñëw na. Ban problème la ñu am? Amatuñu benn problème. Xanaa kay yeneen département yi la ñu ragal, mais fii moom 100 % la ñu am. Actuellement ne 11 121 parrainage def nañu ci commune de Richard Toll kese. Léegi nag daañu yokkaat 6000 semaine prochaine, daañu ko yokkaat ci tuuru Amadou Mame Diop pour Amadou Ba, ci tuuru Amadou Mame Diop, président assemblée, maire des communes de Richard Toll.
RFM Sport.
Sport geeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane.
Bismillah.
Ñu dal di ko door rek wàllu football, waxtaanee éliminatoire de Coupe d'Afrique wala Coupe du monde 2026 zone Afrique. Ni ki démb nag la ñu daal di door mbir yi ca Kinshasa. Démb ñi nga xam ne ñoo di waa RDC bokk poule ak Sénégal, ñoom dañoo daal di am ndam seen digg ak Mauritanie, 2 bal ci dara. Loolu nag di fàttali ni Sénégal ci groupe boobu mu daal di nekk, samedi gi incha Allah dina fi daal di dalal ñi nga xam ne ñoo di waa Soudan du Sud ngir amal ñoom itamit seen jongante. Waaye lu wér te wóor moo di match googule public bi du ko fekkee, ndax xam ngeen ni dañoo daal di kon bokk suspendre Sénégal ci fànn googu, maanaam wàllum huis clos, gannaaw jafe-jafe yi nga xam te ni nemmeekoon nañ ko fii nii niki daaw bu ñu doon football ak waa Égypte ci yoonu Qatar 2022, li nga xam te daal Qatar 2023 plutôt. Ki nga xam te nag moom mooy jiite fédération sénégalaise bu football, maître Augustin Senghor, ma ngay waxtaane huis clos boobu, nan lañ ko fas yéene organiser. Ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Waajtaay bi door na, équipe nationale bi presque complet na. Nampalys rek moo manqué parce que ndeysaan dafa gaañu, ñëwul sax finalement. Beneen mbir mi nga xam ne mooy gàllankoor rek mooy ne public sénégalais ni ñu baaxee woon di pousse seen équipe duñ ko mën def, parce que li ñu dab ñëpp xam nañ ko, mooy sanction bi nga xam ne jëloon nañ ko fii Sénégal Égypte. Syndrome laser yi moo ñu topp ba léegi. FIFA sanctionné woon ñu, tegoon amende bu diis nag, mu toll woon si 112 millions, ñu fay ko. Ñu foo ne suñu leen ñaanee njëkk nañ ñu bàyyil match huis clos boobu, ñoom ñu bañ. Te ñu ngi koy naqarlu bu baax parce que xam nañ ne équipe Sénégal bi léegi ak Lions yi ak public bi dañu nekk en fusion, maanaam équipe bi day gañaloo Lions yi te Lions yi tam dañuy jox mbégte supporters yi. Mais loolu dañ koy dax ba prochain match mois de mars. Mais li am solo tey, ñu ñi fiy jàpp ne kenn du mun dugg ci stade bi bu weesoo yéen taskatu xibaar yi, yéen yéenay nekk buuri stade bi ak lu toll ci 1000 xale yoo xam ne ay tout tànk yu nekk ci centre de formation yi, maanaam école de football yeeg académie yi, yoo xam ne dañu am âge boo xam ne waru ko dépasser, def naa muy 15 ans wala 14 ans. Ñooñu 1000 ñu toll ci lim bi 1000 ñooy mun dugg ci stade bi pour seetaan match boobu. Ki nga xam ne mooy équipe bi ñuy dalal muy Sud Soudan du Sud, am na yoon may na ko mu am 200 supporters.
Jërëjëf Abdou Thiam féete ci technique bi. Leneen li nga xam te daal mën nañu ko waxtaan yi tamit ñeel xibaaru tàggat yaram yi moo di beach soccer ak njeexital saison bi. Di ki démb lañ doon amal final Coupe du Sénégal ca terrain Jàmmala nekk fii nii ci VDN bi. Lañ ca mën a jàpp itam moo di ñi nga xamante ni ñoo di waa Mbaaw mujj nañoo am ndam seen digg ak ñi di waa Kawsara 5 à 4. Mën nañu jàppee ni sax lu baax la si ñoom, ndax ñoom ni ki semaine bee weesu woon, waa Mbaaw yooyu le dañoo ñàkkoon lii di final championnat bi seen diggante ak équipe bi di Ngor Almadies. Gannaaw bu mu jeexee nag, ki nga xam te moo leen tàggat di Malick Sow am na ay kàddu yu mu jot yëkkati. Moom nag nee na daal ndam bi nga xam te ne équipe am na ko di Mbaaw, dañu ko daal di mérité.
Maa ngi nuyu di jaajëfal public bi nga xamee ni ñëwoon nañu fi, di jaajëfal itamit organisation bi nga xamee ni teg nañ ci bët, organisation bu mucc ayib la. Am nañu nag mbégte bu rëy a rëy ndax semaine passée dañ ñu daal di daan ci li nga xamee ni moom moo di final championnat bi le. Waaye nag tey ñu dellu si ak beneen mentalité ak beneen doole. Mënta woon ñàkk ñu yokkaat doole ngir jéem a gagné bi le final. Final bii nga xamee ni daanaka din ñu giifloo loolu par rapport ak final bee ñu ñàkk. Kon mbégte rek moom la ñuy am ci ndam li ñu am tey.
Babacar Niang moom nag moom moo di tàggat équipe bi di Kawsara. Défaite bi nag métti na ko, waaye la mu jàpp itam moo dinañu gën a continuer kon bokk liggéey bi ngir bu ko daal defee ñu mën a ami ndam ci yeneen i jongante. Ñu déglu ko moom mi nga xam te moo di tàggat wala bokk kii di capitaine Kawsara, voilà, moo di Babacar Niang. Ñu déglu ko ci kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati.
Dañ doon jouer ci final, dan Yàlla dogal na ñu perte ko. Ginnaaw loolu nag dañ ko siy sant quoi, parce que dañ doon ut Mbaaw di ut kon ko Mbaaw la jox ñu gën a defarwaat ak football nii la. Dañ final ñëw di gagné ay équipe. Léegi tey bu ñu gagné, dañ xam ne lii la Yàlla dogal après. Mais nag métti na, mais tamit histoire moo demee noonu quoi. Des fois da ngay gañ, des fois ñu gañ la quoi. Waaye di encouragé sama gars yi ma àndaloon si liggéey bi yëpp, di ko dalee ba si coach bi, maa ngi koy encouragé di ko wax jaajëf quoi. Lépp moom la quoi, moo ñu gunge ban mën a intégré équipe nationale ba coach bi gis ñu bëgg ñu xam nga après ñu def ay performance yu baax.
Voilà, kon bokk Alaaji Assane, yaakaar naa ni fii lañ koy daal di yemale.
Il a bien parlé.
Waaw, kàddu gi rafet na. Xam nga sport moom fair play la ak respect.
Élégance.
Surtout, voilà, élégance.
Élégance.
Waaw, et même dans la vie de tous les jours, il faut être élégant.
Koo gis muy sànni xeer rek bokku ca.
Maa la wax.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture bi ak Koumba Sandiane Faye.
Premier salon bu livre de jeunesse et pour enfants, 14 réew yu Afrique, Europe ak Amérique dajaloo lu ko dalee 15 jàpp 18 ci weer bi. 3 fanub exposition, panel, atelier jëm si wàllub écriture, poésie, ay séance sup dessiné, slam ak wëy dinañ ko fa amal. Cérémonie officielle bu boobee salon bu Baobab édition ñu amaloon ko démb, naka noonu cérémonie de dédicace livre bi ñu duppee Merci Maman. Suñu ndaw Khoudia Dia demoon na ci boobu lépp xew-xew, compte rendu.
Salon international Du livre de jeunesse et pour enfants dafa ñëw ngir tontu seetlu bii di wàññiteefu fréquentation bibliothèque yi. Serigne Abdoul Aziz Dramé mooy njiital salon bi.
Waxtaan la ci ay mbir yu am am solo. Ñi nga xamante ne ñu ngi naan ndaw ñi liiratuñu, xëy na ñu ngi ci erreur, ndax bu ñu demee ba naan ndaw ñi liiratuñu te à la place teguñ fa dara lu leer, je pense que kon li nga wax tegoo ko fenn. Loolu moo tax ñun ñu jóg pour dire que vraiment faaw ñu mettre en place loo xamante ne day dëgër, dina mën a permettre ndaw ñi ñu gën a bëgg lecture. Ay ndaw nga xamante ne ay 15 at la ñuy am wala boog 20 at, looloo waral dajale leen. Boo ubbee seen ay téere daal di koy dawal, di nga xam ne ñii kat certes ay ndaw lañ, waaye ils sont bien dans la tête, ay bopp yu sell lañ yor, xam-xam itam la ñuy dawal.
Adama Ndiaye kenn la ci 50 bindkat yi fi exposé seen ay téere. Moom bi moo bind téere bi di Un obstacle radieux.
Bind naa livre pour contribuer, joxe sama part. Mu nekk initiative bu baax a baax, parce que dafa nekk initiative boo xam ne day wone non seulement ay jeunes yi dañuy lire, am na encore ay jeunes yoo xamante ne dañoo intéressé ci lecture bi, l'écriture aussi.
Amadou Kébé di kenn ci visiteurs yi, mi ngi rafetlu ndaje mi.
Lu ñuy rafetlu la, loo xam ne lu baax la, parce que réew bokk na ci li koy tabax mooy mbatitam, maanaam culture bi nga xamante ni nii am na fa. Ñu def ko ci loo xam ne ci wàllu ndaw ñi la, parce que gis nañ ni Sénégal dëkk la boo xam ne ndaw ñi ñoo fi ëpp. Donc bu ñu gisee ni ndaw ñi ñu ngi def ay jéego ngir participer bu baax ci culture bi, rawatina ci wàllu mbind, lu ñuy rafetlu bu baax la, di ko kontaane, di ñaan itam mu wëy, mu gën a continuer.
Ndaje bindkat yi dajale 19 réew dina jeex le 18 novembre.
Ñu wax ci 10e édition des Rencontres poétiques internationales bu Dakar, ñu koy wéyal ci cérémonie d'ouverture bi. Poète bi di Amadou Lamine Sall digle ñu càmbaraat ci lu ñeel Grand Prix du chef de l'État pour les arts et lettres. Poète bi jàpp ne lu jëm ci koppar gi ñuy joxe war nañ ko yokk ba mu toll ci 50 millions ci suñu koppar. Ñu déglu ko ci micro Khoudia Dia.
Que ce prix doit être réformé. Il ne doit plus s'appeler prix de monsieur le président de la République, mais
Dañoo war a indi ay coppite ci bile prix. Waratul tudd prix du président de la République, dañ ko war a tuddee prix de la République pour les arts et les lettres. Ñu daal itam yokk koppar yi ñu ci dugal, yóbbu ko ba 50 million, ndax jàpp naa ni waratuñu joxe li nga xam ni moo di 6 million ci boobu lépp prix. Jury bi itam dañ ko war a tànn bu baax. Ñu daal itam taxawal Académie des arts et des lettres.
Notre pays doit avoir une académie des arts et des lettres.
Bi la numéro fii la ñu koy yemal ba ëllëg.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bii di Dekakila, Direction de la santé mère enfant, Somari.com ak Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Milliards yu bari yi ñuy dugal ci wàllu wér géram gi te terewul tey la secteur bi gën a wéradi moo waral L'Observateur xëy di wër fan la xaalis ba dugg. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne at mu Yàlla sàkk, budget bi ñu jagleel santé ci réewum Sénégal dafay gën di yokk. 2020 mi ngi woon ci 191 milliards 714 millions, 2023 mu dem ba ci 272 milliards 474 millions. Dégg nañu waa ministère des Finances ñu ne politique d'investissement public bi état bi def tax na ba suñum réew di Sénégal tabax yeneen juróom-ñeenti l'hôpital yu yees. Am nañu 18 centres de santé, 300 postes de santé ak 20 centre de dialyse ak benn. Waaye loolu lépp terewul réew mi ku fi feebar ñàkk pexe lay tax a dem l'hôpital, ndax boo woppee ba dem l'hôpital naan yaa ngay faju, la nga fay dund doo ko nitili kenn. Cheikh Seck mi jiite Syndicat démocratique des travailleurs de la santé et du secteur social ni ci L'Observateur li waral jafe-jafe yi ci santé bi mooy xaalis bu bari bañ ci investir dañu ko dugalul ci farata. Firnde li Cheikh Seck ne mooy ci hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff bi may liggéey, malade bu ci war a dem traumatologie mën nga xaar lu mat 20 fan laata ñu lay opérer, ndax ñàkk ay équipement ak matériel yu doy. Baatu place amul, Cheikh Seck nee nañu booy na noppi ñu bari. Ñeneen ñu joxe seen xalaat ci L'Observateur ci wéradi gi wér gi yaramu réew mi wéradi ñooy colonel Babacar Ngom di spécialiste ci wàllu santé publique ak docteur Mamadou Demba Ndour. Li ñu gis mooy xaalis bu bari bi ñuy investir ci santé bi demul fa mu war a dem. Ñu dem ca Saloum seeti président de la République Macky Sall ma dem ca Kaolack. Sud Quotidien nañu teewee na fa démb ab conseil présidentiel bu ñu doon waxtaanee développement bu Kaolack. Tënkee nañu fa ab programme multisectoriel bu ñu war a sukkandiku ngir suqali dëkk ba, ba njiit réew mi diggee fa 1000 milliards. Soleil national nañu 1000 milliards la ñu nattal Kaolack ngir programme d'investissement prioritaire ci diggante 2024 ak 2026. Wàllu tali yeeg wàllu énergie, yéenekaay bi nee nañu bokk na ci ñuy gën a bàyyi xel ci programme bi. Réew mi Quotidien nañu njiit réew mi li mu bëgg mooy fexe ba Kaolack am taxawaay bu am solo ci koom-koomu Sénégal. Moo waral bu weesoo 232 milliards ak yu teg yi ñu dugal ci dëkk ba ci diggante 2014 ak 2016, président de la République diggée na fa démb yeneen 1000 milliards diggante 2024 ak 2026. Le Quotidien mi bind ne milliards yaa ngay taw ca Kaolack. Dellu si na ak ñun ci Maison de la jeunesse et de la citoyenneté ga fa président Macky Sall doon inauguré démb. Journal L'Info jàppe ko ab bisu bu ñu tëgg ba mu jekk jagleel ko ndawi réew mi. Maison de la jeunesse yi ci réew mi, L'Observateur li mu ci gis mooy vision ba ca président Macky Sall amoon ba.
Ba tax mu tegoon projet bi, ministre de la Jeunesse di Pape Malick Ndour jëmmal na ko. Moom ci jëmi boppam di Pape Malick Ndour, L'Observateur ne nañu wax na démb ne laata at mi di jeex danañu jébbal président Macky Sall 20 maison de la jeunesse ak juróom-benn yi ñuy tabax ci réew mi. Mu di lool, L'Observateur ne nañu bi ko président gisee, xolam dafa sedd ba mu bravoure ko. Ñi nga xam ne dañoo amoon suuf ca Kaolack, suuf su tolloon ci 300 hectares, ñu yëkkate leen fa tabax fa université bu Sine Saloum, ñu doon wër fu nekk doon ko fa joytu. Ministre de la Jeunesse bi yeggee na doléance yi président Macky Sall ba président ne dinañ leen jox 150 hectares, li des ñu seet ni ñu ko lijjante. 600 hectares yi ñu war a tabax aéroport bu Kaolack bi, ña ko moom, njiitu réew mi nee na ñoo ñit danañu seet nu ñu saafara seeni tawet. Bu weesoo yemu fa daloog yemu fa diggee, L'Observateur ñëwaat na ak ñun ci teeru bu rëy bi ñu ko teeru ca Kaolack moom président Macky Sall, moom ak gouvernement am. L'Observateur ne nañu Saalum teeru na leen ni ñu teeru buur, ne ba mu wàccee ci aérodrome ba fële ndiiraan ma tàmbale, mbooloo ma dagg dar ko. Ñi waral mobilisation bu rëy bi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne président conseil départemental bu Nioro di honorable député Ali Mané feeñ na ci bu baax. Xibaar bu neex ci Ousmane Sonko ak waa këram ci Source A. Moom Sonko mi tëdd feebar bu yàgg ba léegi, journal bi ne nañu ma ngay amuktaan. Gis nañu ko ca la l'hôpital muy liir ak di bind ak di waxtaan ak ki ñoñam. Moo ki ñoñam, journal Tribune mi ngi ñuy wax ne bésub suba bi di àjjuma 17 ci weeru novembre bés la bu am solo ci ñoom, ndax ci la cour de justice bu CEDEAO war a joxe werdikam ci li fa avocat mi demoon kalaame ji. Àjjumay suba jiit, Walf Quotidien nee nañu du yomb ci Macky Sall, pression bu rëy lay doon ci moom, ndax ñoo nga ciy déglu dogalub cour de justice bu CEDEAO bi. Boole ceekit am na ñu nësër ay manifester ci dëkk bi. Ci jamono jooju, Point Actu mi ngi ñuy xibaar ne am na lu toll ci 80 personnalité ak ñeent yu def ab document ba signé ko. Liñ ci jublu mooy xeex ba ñu gën a respecté état de droit ci réew mi. Vox Populi di ko dëggal ci xëtamu njëkk. Ci xët mu njëkk Libération, ay xibaar yu ñeel kii di Oustaz Omar Sall mi ñu war a defeere tey ji. Journal bi nañu collectif international gi ëmb ay taalibe Cheikh ñoo ko porté plainte, di ko toppee ay saaga ak i sos, ndax nee nañu dafa wax wax ju rafetul jëmee ko ci tarixa Tijaan. Ba muy wax ak enquêteurs yi nag, moom Oustaz Omar Sall nee na ba muy wax Tijaan yi taxu ko woon di wax. L'Observateur nañu yemu ca, nee na it ay waxam dañu ko yóbbu fu mu yeggul.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Somari.com ak Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xibaar yi bokkoon na ca liggéeykat yi collectivité territoriale yu Sénégal yi tegaat ci suuf seen grève bi ñu nekk ay weer a ngile. Ministre yi nga xamante ni ñoom la seeni mbir jokku di ñett ci ministère ñoo daal di noppi ngir fay leen warloog ñoom ba joxe ci ndigal sax payeurs yi ngir régulariser gi. Moo waral ñoom yooyu liggéeykat ne kon teg nañu yëf yi ci suuf diirab 10 fan di xool nu nguur gi doxale ak i diggéem. Tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon, kilifa gi di administrateur apostolique bu diocèse bu Saint-Louis, moom la mu gis ci njiit yi la leen war nekk taxawaay mooy fexe ba wutal gone yi xëy, politique emploi yu wér yu moytu gone yi jëli gaal ak yeneen. Monseigneur André Guèye ci weneen wàll wax ak ndaw ñeeg way jur yi ci solo gu bakkan am, ñu bañ ko ñoom it saax-saaxee ci lu mel ni ay géej, waaye njiit yi, les dirigeants, nañ fexe ba gone yi am lu nu jàpp. Mu ngi ko xam ne ci jamonoy session ordinaire 2023 2024 bu conférence épiscopale bu Sénégal, Mauritanie ak Cap-Vert ak Guinée-Bissau di amal jamono yi ca Saint-Louis. Njiitu réew mi président Macky Sall ca Kaolack, la mu leen xamal mooy enveloppe bu 1000 milliards danañ ko def ci dig-digalu 2024 2026 ngir Kaolack. 16 ci 12 secteur, ngeen baal ma, la concerné boobu programme ci wàllu investissement. Ci technique bi Abdou Thiam, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi May sa Mbay. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi di leen.